Convocation, xaw ma mandat dara, xaw ma lu mu doon. Ñu ne damaa daw, dawuma. Maa ngi fii toog sama kër ak sama njaboot ak sama borom kër. Du ma daw, du ma daay, du ma làqatu. Sonko ak Jomaay, buñ ma soxlaa, xam nañ fan laa nekk te.
Ousmane Sonko, je suis plus courageux que toi. Yow ragal nga, mbaqat nga. Man kenn du ma jox convocation may woo ay jeunes naan leen kaay servir leen ma de bouclier. Je ne ferai jamais ça.
Jërëjëf mbokk yi, dañ leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziar, joxate leen seen wàccuwaay lu bëri lool ci Khalil TV. Xalilu lay xaritu Yàlla gi moo ñëw, mbokk yi, àndaat ak yéen. Ñu bëgg a ñëw nag seeti ji nag ki nga xam ni mooy Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne moom mooy Jigi Diop, waaye itamit ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Xam ngeen ne ñoom ñëpp dañ leen a convoqué tey. Noonu nga xam ne noonu la ñu defee garde à vue ki nga xamante moom mooy Kader Dia. Mbokk yi, dañu bëgg a ñëw waxtaane lii suñu diggante ñun ak yéen. Bougane Gueye dañ ko convoqué, waaye mu mel ni ki loolee am na ay wax yoo xam ne indi na ko ci, ndax gis nañ mu def benn sortie tey. Dañuy ñëw ñu ànd ak moom ci li nga xam ne moom mooy sortie boobu. Buñ ci jugee, suñu commentaire suñu diggante ñun ak yéen.
Asalaamaaleykum, chers compatriotes. Maa ngi def message bi pour dalal xel yi, di remercier ñëpp ñi ma woo, kilifa yi, kilifa yi nekk Touba, kilifa yi nekk Tivaouane, yi bokk ci faydu bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Bignona, ñëpp woote nañu, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Louga, ku ci ne woo na ma di jël ay nouvelles. May dalal xel yi rek, rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen féete ak Gëm Sa Bopp, yéen ñi nga xam ne da ngeen bokk teg seen yaakaar ci coalition Sàmm Sa Kàddu. Ay information jib na tey ji, ginnaaw bi police yónnee ay nit ci sumay bërëbu liggéeyukaay ak ci yenn ci sumay kër, parce que nekkuma fa woon. Ku nekk ku tudd adjudant Bakhoum moo leen jiite, ñëw na laajte ma pour jox ma convocation. Ñëw na fi ñaari yoon, il paraît. Dem nañu seet ma ci yeneeni bërëbu liggéeyukaay, il paraît, waaye fekkuñu ma fa. Man Bougane, ku ma xam-xam ne dawuma, daayuma. Fu ma waay seet di nga ma fa fekk. Ñeenti barab lay nekk bu dul samay ñaari kër. Nekkuma ci suma barabu liggéeyukaay di suma bureau, maa ngi nekk cimetière Yoff, te ku ne xam na ban heure laa fay dem. Kon dem di ma seeti des médias, yàq sa temps la, parce que man des médias, ku ne xam na ne du ma fa dem, du ma fa teg suma tànk. Yaakaar naa ne léegi mu mat 2 at bi ma fa gëjee teg suma tànk ak léegi. Donc c'est juste pour dire à Ousmane Sonko, qui veut utiliser la police et la gendarmerie, la justice en général, pour régler des problèmes politiques, Ousmane Sonko, vous manquez de courage. Man Bougane, boo nga xam ne duma kuy daw, duma ku ñuy wër. Man Bougane Gueye, heure boo ma soxlaa, yónnil say buum. Bu ñu ñëwee, bu ñu ma fi fekkul, nañu fi bàyyi convocation bi. Heure bu ñu ma bàyyilee convocation, dinaa dem wuy ji police, dinaa dem wuy ji gendarmerie. Ousmane Sonko, je suis plus courageux que toi. Yow ragal nga, mbaqat nga. Man kenn du ma jox convocation may woo ay jeunes naan leen kaay servir leen ma de bouclier. Je ne ferai jamais ça. Réew mi dama fi am ay responsabilité te musuma politique. Dama fi def li ma fi liggéey te musuma am ndombay tànk politique. Donc Ousmane Sonko, quand tu veux éliminer un adversaire politique, il faut que tu t'armes de courage, il faut que tu te salisses les mains. Sa loxo yooyu, Ousmane Sonko, boo nga xam ne di nga ko taqal, parce que man Bougane, boo ma bëggee éliminer, non, du ci caaxaan nga may éliminer. Lépp loo génn wax ko te du dëgg, boo génnee 1 heure du matin, dinaa génn 2 heures du matin. Boo génnee 4 heures, dinaa génn 5 heures. La preuve, bërki démb, kaddu yi nga fi wax dene dañu falsifier ay données économiques bu Sénégal, da nga ko def, ma génn ne waxoo dëgg. Tey jii suñu borom jox na ma raison, parce que le nouveau représentant du FMI à Dakar, de manière très claire et certes diplomatique, wax na ne yow Ousmane Sonko waxuloo dëgg. Et au vu et au su de tout le monde, on peut pas diriger un pays ci manipulation. Munoo jiite réew ci fen, munoo jiite réew ci taf yëngal, munoo jiite réew ci ay mensonges, c'est pas possible. Ousmane Sonko, xëy na am nga yéene, bëgg nga, mais force est de reconnaître que mënuloo. Ñàkk mën boobu tey jii moo indil Sénégalais yi situation bi ñu nekk. Rassurez-vous, lépp lu mu la jaral ci sa jéem googu pour yàq réew mi, man Bougane ak ñi ma àndal, Waa coalition Sàmm Sa Kàddu taxaw nañu, fas yéene nañu jàkkaarloo ak yow. Yaa ngi jéem lu nekk pour élection législative yi ñu jëm, Sàmm Sa Kàddu am ci ay jafe-jafe. Man Bougane nga song, xam nañu ne yaa ngi nekk di song Barthélémy Dias ci beneen fànn, mais rassure-toi, c'est peine perdue. Cette coalition va libérer le Sénégal. Cette intercoalition va libérer les Sénégalais ci trajectoire bu bon bi nga xam ne yow sa cuune, yow mi nga xam ne mënuloo te lu yàqu yow. Yow Ousmane Sonko, bir na Sénégalais yi ne 6 mois mu ngi nii, nit ñi ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ku sa dund soppiku, yow la sa dund soppiku ak ñi la wër. Mais les Sénégalais aujourd'hui cherchent le diable pour lui tirer la queue, parce que réew mi metti na, dund gi gën naa seer, courant bi woyofal gën naa seer. Tey jii la nit ñi gën a ami jafe-jafe. Police beeg gendarmerie, démb ni ñu ko doon kaase ci ñi fi nekkoon, tey jii nga bëgg jël alkaati yi, jël buum yi di leen utiliser pour uniquement satisfaire yow li nga bëgg, yow Ousmane Sonko. Loolu duñu ko nangu, on ne l'acceptera pas. Ni ñu def ba xeexoon ñi fi nekk, noonu la ñuy defaat xeex la. Lu mu la jaral, yow Ousmane Sonko, pour yàq réew mi, rassure-toi, jaral nañu ko ñun, danañu defar réew mi. Ousmane Sonko, ce pays, les gens sont fatigués. Aujourd'hui, avec le FMI, yow Ousmane Sonko ak ñi nga àndal pour diriger réew mi, da ngeen d'accord ak FMI pour dindi subvention yi. Subvention yi, bu ngeen ko dindee, mooy tekki ne woyafal day yokku, mooy tekki ne dund bi day yokku, parce que kenn dootul subvention ceeb, kenn dootul subvention dëwlin. Ça veut dire tout simplement ñin ñi ci guttal la ñu jëm. Waay waay, comme mënuloo, incha Allah, le 17 novembre, ñun waa Gëm Sa Bopp ànd ak waa coalition Sàmm Sa Kàddu, ànd ak intercoalition bi ak opposition bi, fu waay mën a féete, taxaw nañu pour am majorité à l'Assemblée nationale, pour que enfin ñu mën a taxawal gouvernement boo xam ne opposition bu Sénégal, ay nit yu am kilifa, ay nit yu xam fi ñuy jaar, ay nit yu am parcours, taxaw ngir sauver Sénégal. Parce que nag fi ñu toll, problème mu sauver Sénégal. Tey jii réew yi ñu dendal ñu ngi ñuy ree, kenn waralu ko lu may yow Ousmane Sonko. Réew yi nga xam ne démb dañu wegoon Sénégal, tey jii ñu ngi reetaan Sénégal, kenn waralu ko lu tax yow la Ousmane Sonko. Aujourd'hui jafe-jafe yi nekk ci biir askan wi, lan moo ko waral? Kenn rek la, yow Ousmane Sonko. Tey jii wax nga wax a wax a wax ba ñu jox la réew, nga delluwaat bëgg fi indiwaat yeneen coow ci ay mbirum falsification ay données économiques, wane ni suñu fonctionnaire yi nekk ministère des Finances duñu dara, xamuñu dara. Loolu du dëgg tey, du dëgg ëllëg. Jafe-jafe yi nit ñiy dund, jàppal ne coalition Sàmm Sa Kàddu ak opposition bi taxaw nañu pour dindi ko. Mais comme yow Ousmane Sonko jàpp nga ne il faut nga éliminer ay adversaires politiques, jaar ci ay pratiques féodales, jaar ci ay pratiques anciennes yoo xam ne nit ñi fàtte woon nañ ko, yooyu nga bëgg delloosiwaat ngir indi buumu njaam ci réew mi, ngir bëgg a falu buur ci réew mi, on ne l'acceptera pas. Man Bougane, li ma la waxoon démb moom laa lay wax tey. Yow xam nga ne man Ousmane Sonko ragaluma la. Yow Ousmane Sonko, xam nga ne ñaar xamul, ñett xamul, waaye ñaar xam na. Yow xam nga ne man ragaluma la, xam nga ne man gëwuma la, faalewuma la. Donc Ousmane Sonko, lépp li ngay nas pour suñu coalition, sache que je suis au courant. Yow Ousmane Sonko, heure boo réunion wee, la ngay wax ci man mu ngi ci suma téléphone. Je suis plus informé que toi, et yow xam nga ne bu ma leeree je suis plus informé que toi, xam nga ci dara. Ci beneen fànn, arrête d'envoyer des gens pour ñuy ñëw di waxtaan ak man, pour naan ma wuy dëggal bal bi, dañu bëgg nga gisante ak moom. Man Ousmane Sonko, man Bougane, soxlawuma la gis, je ne veux pas te voir, parce que jàpp naa ne aujourd'hui yaay pestu Sénégal, jàpp naa ne aujourd'hui góomu robaale Sénégal nga. Donc dama jàpp ne tey dañ la war a dindi ci Sénégal, dañ la war a dindi ci responsabilité yi nga am. Et loolu, encore une fois, xar naa suma tànk tubéy. Rassure-toi, tu peux utiliser la justice, tu peux utiliser la gendarmerie, tu peux utiliser la police, tu peux me mettre en prison, parce que tey sa position mën na la permettre loolu, amul problème. Mais rassure-toi, foofu nga nekk dinaa la fa jële, foofu nga nekk di nga fa jóge. Et incha Allahu rabbi, le 17 novembre, les Sénégalais vont voter massivement pour vous dégager de là où vous êtes, parce que les Sénégalais sont fatigués. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu. Kon wéy leen di continuer di abonné ci li nga xamante ni mooy Khalil TV, Khalilulaay xaritu Yàlla gi.
Di ci ànd ak yéen ci lu nu mel, mbokk yi. Kon su ko defee rek, mu ngi noonu. Kooku mooy Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni moom mooy borom gëm su bopp, moom mi nga xamante ni waxoon na ne waajal na saajik saagam ginnaaw bi nga xamante ni doomam ji mu ngi koy laaj, mu ne ko dama ko préparé pour dem ci kaso bi. Waaye mu mel ni ki Bougane googu nga xamante ne nee na Ousmane Sonko mboqat la, tapet la. Xam naa nag jamono ji nag kooku nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko, mooy président de la République, noonu laa ko mën a jàppee, ndax Bougane Gueye yaakaar naa fi mu nekk nii ay activité am yëpp ak génnam yeeg sorteem yëpp ak li nga xamante ni moom lay jël di ko dóor ci gouvernement bi, du kenn ku dul ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye. Xam naa nag am na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Xam naa nag Ousmane Sonko war naa woo Bougane, waxtaan ak moom, laaj ko lan la ko def, parce que nag mënatuma comprendre ki nga xamante mooy Bougane Gueye Dany, ndax dama yaakaar yow bu fekkee da ngay contre régime, régime ngay contre, waaye Bougane contrôle li nga xam ne moom mooy régime. Benn personne moom la jël di combattre, muy Ousmane Sonko. Mu mel ni que nag Bougane Gueye dafa mel ni cohérent wut ak boppam, ndax am na lu baree bari loo xam ne doon na ko wax démb ak barki démb ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Tey mu ñëw taxaw, bëgg a taxawaay bi, bëgg a jàpp lu nekk rek mu jël ko xëpp ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Jàpp na ne Ousmane Sonko moo gën a bon, moo gën a yées. Façon traité bu nekk mu ngi ko koy traité ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Moom Bougane Gueye Dany moo ko wax de ci ay kàddoom, du man. Mu mel ni que nag moom boo ko dee xool ba tey sax, ko koy di ki nga xam ne mooy Bougane Gueye dafa mel ni ennemi moo nekk diggante moom ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Loolu lañ ko mën a jàppee, ndax mbir mi nekkatul adversaire, ndax yaakaar naa ne Macky Sall mi nga xam ne jàppoon nañu tey jii moom mooy adversaire potentiel am bu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci ay jamono, wala Ousmane Sonko moo nekkoon adversaire potentiel am moom ki nga xam ne mooy président Sall, ba ñu bëri jàppoon nañ ni président Sall noonu Ousmane Sonko la, ndax bañ ko ba sax du tudd turam. Waaye nag fii nag la gën a pire comme ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany, ndax benn kàddu yi réew na, kàddu yi xamadina, kàddu yi tegginiwut. Te ma yaakaar nag xale nag bu réew di nga yore mint wala menthe fraîche di ko fowee ba mu rot sa loxo, xale bu yar muy ñëw for ko. Loolee nag yàgg naa dal Bougane Gueye. Ma jàpp ne nag nit ki bu fekkente ne nga da ngay politique te da ngaa bëgg a gagner confiance su Sénégalais yi, da ngaa war a ànd ak yar, da ngaa war a ànd ak ay teggin, waaye da ngaa war a ànd ak sutura, waaye da ngaa war a jox nit ñi tamit li nga xam ne moom mooy cër. Dégg ngeen vidéo bi, woo na waa Tiwaawoon, waa Touba, waa Ndiassane, waa Medina Baye, waa Medina Gounass, fu nekk woo na leen. Bougane Gueye, ñooñu jaru nga leen di woo, parce que yow nee nga doo Ousmane Sonko, ndax moom mbaqat mboqat la, ndax moom buñ ko daan woo day woo li nga xam ne moom mooy xale yi. Waaw, lan moo tax ngay woo kilifa diine yi? Nga ne ñoom ñëpp dañ la woo, woowuñu la. Loolu moom gëw ma ko te du dëgg. Bougane Gueye, kenn woowu la. Yow sa convocation bi, yow nen la, yow ak sa équipe boobu nga xam ne yéen a nekk seen TV. Man loolu laa gëm. Waaye ñi nga tudd ñëpp ne ñoom ñoo la woo, sa dayo tollu noonu ci réewum Sénégal. Yàlla xam na loolu, sa dayo tollul nii ci réewum Sénégal, ñu war la convoqué, kilifa diine yépp daal di jugandoor benn bis di la woo. Loolu c'est pas vrai, du dëgg. Man jàpp naa ne ay kàcc yu méttee méttee métti la, comme noonu nga koy waxee ci ki nga xam ne mooy président Sonko. Waaw, mensonge nag rombul loolu, maanaam ngay wax loo xam ne nekkul dëgg. Yow convoqué nañ la convocation boo xamante ni tey ji am na Sénégalais yoo xam ne sax yëguñu ko, ndax jàpp nga ne tey ji fi mu nekk ni tey ji Sénégalais yow la ñuy xëyee, yow la ñuy gonto, yow la ñuy wàccaale, yow la ñuy tëddaale, yow la ñuy nelawaale. Loolu nag nax sa bopp la. Ma gëm ne nit ki nag da ngaa war a gëm sa bopp, nga dëgg sa bopp, comme tur bi nga xamante ni moom Bougane Gueye mu ngi koy yootu boppam. Dama gëm ne ba tey ne moom nekkul ci loolu. Li tax nekkul ci loolu mooy su fekkoon gëm nga sa bopp, bañ la convoqué da ngay dem nga wuy ji, doo xaar sax ba naan ay sama ñaari kër yi fii, sama bàmmeel bi fii, armeel bi fii, armeeru Yoff yi fii, Sen TV nii gëj naa fa, du ma fa dee dem, suñ ma fa dee seet du ma fa dee wut. Waaw, yëngu ne dañ lay seet kay. Bu fekkee li ngay woote dëgg la ci yow, yow da nga waroon a jóg nga dem jébbal sa bopp li nga xam ne mooy yoon. Bu fekkee wóolu nga sa bopp, waxoon nga ne Ousmane Sonko balaa mu lay rey nga rey ko, dellu nga tamit waxaat nga loolu. Tey jii bu la naree faagaagal, loxoom day takk li nga xam ne mooy deret. Loolu moom du am ala kulli alin. Yàlla xam na ni Bougane Gueye Dany, yow yaa jël Ousmane Sonko au sérieux, def ko say guddi, say bëccëg, say ngoon, def ko boo koy tëdd di ko tëddaale, boo koy yeewu di ko yeewaale, boo koy lekk di ko lekkaale, booy naan di ko naanaale. Yow yaa def noonu Ousmane Sonko te yaa mel noonu si moom. Waaye Yàlla xam na ne Ousmane Sonko dund la, faalewu la, yëgu la te suuraale wu la sax ci li nga xamante ne mooy programme am, parce que moom li muy ut am na ko te mu ngi déroulé, te nag mu ngi xool li nga xam ne mooy bëgg-bëggu Sénégalais, mu ngi ci nekk di ci xëy di ci gontu. Kooku ci foofu la nekk moom ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Yow kay, yow Bougane Gueye moo am problème mu boppam, moom problème mu boppam, jàpp ne Sénégal yépp dañu ànd ak moom ci li nga xam ne moom mooy problème boobu. Yow yaa ngi woote li nga xamante ne moom mooy ànd sàmm li nga xam ne moom mooy sa kàddu. Yow xam nga ne yow sax waa sàmm sa kàddu googu, yow xam nga ni nekk bi ñu nekk ak yow, sa alal képp la ñu soxla. Ci li ma gëm, li ma yaakaar de, loolu lañ soxla, mais du gëm gu ñu la gëm, du sa sincérité, Du sa li nga xam ne moom mooy sa fidélité, du dara, du sa li nga xamante ne mooy da nga cohérent ci li nga xam ne moom mooy sa bopp, waaye bëgg nañ laa utiliser pour gën a am doole, loolu rek la. Waaye xam nañ ni sax ñoom, yow sa jëmmi bopp sax, actuellement yaa ngi leen di yàqal lu baree baree bari. C'est parce que li tax mooy am na yenn façon sorte yi ngay génn nii, xam ne yow da ngay gën a denc xolu sénégalais, te yow coalition boo xam ne bokk nga ci, yow rek di nga tax tey jii sénégalais yu bëri bu leen bëggoon a wooteel sax dootuñu la wooteel. Waxantuma laa nag ñoom bañ leen njëkkee jéppi, yow itam nga ñëw ñu jéppeeti la beneen yoon. Kon ma gëm ne Bougane Gueye gëmut boppam, te li muy woote nekkul dëgg ci moom. Tey na gën war na fekk nga dem jébal sa bopp.
Maaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen wax man Diégui Diop, doomu Jeewo Diallo, doomu Khalifa Diop, dëkk Ndar, fii ci Dakar, dëkk Kër Ndiaye Lo. Gis naa loo xamante ni convocation, xaw ma mandat dara, xaw ma lu mu doon, ñu ne damaa daw, dawuma. Maa ngi fii toog sama kër ak sama njaboot ak sama borom kër. Du ma daw, du ma daay, du ma làqatu. Sonko ak Jomaay, buñ ma soxlaa, xam nañ fan laa nekk, te doowuma, puusuma, làqatuwuma, ndax defuma lu tax may daw, defuma lu tax may làqatu, defuma lu tax may ragal. Dama bëgg àdduna yëpp dégg ko, xam xoqatal bi ñu doon wax ci ñoom dëgg la, te ñi ngi si, te ñoom delluwuñ ci ginnaaw. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, delluwuma ci ginnaaw te ragaluma. Maa ngi sama kër, daw ma fenn, maa ngi biir Sénégal gii naka àdduna yëpp dégg, ñu xam ne dawuma. Li ñu bind ni ñu may wër ci frontière yi, ni joxe nañ ma convocation, ni nañ ma jàpp, daw ma, maa ngi fii. Lu ñu bëgg nañ ko def, waaye sama conviction première, ànd ak président Macky Sall, ànd ak APR, liggéey pour Sénégal, dellu ma ci ginnaaw te fas yéene wu ma ko.
Ni nga xam ni ki noonu nga xam ne noonu la ko Jigi Diop defee. Dégg ngeen Jigi Diop porté na presse comme ni nga xam ne noonu la ko defee woon ci génn bu njëkk ba, wane na waaw, dañ ma convoqué, dañ may xoqatal, waaye man maa ngi ci ginnaaw Macky Sall, man kenn mënu maa xoqatal, te xam naa ni bii rek la, waaye yeneen a ngi ñëw. Bi nga xam ne nag moom la ñu déclaré woon moom kooku de Jigi Diop, mooy bii woote ñu ko woote waatoon, parce que xam na la nga xam ne moom la def, xam na li ko doon xaar, te xam na ne ala kulli haalin bis du ñàkk te dina accès, bu accès dina ñu ko woo. Moo nekkoon bisub tey bi, moo tax ngeen gis mu génn defaat benn li nga xam ne moom mooy vidéo, daal di ñëw wax ci wax ji nga xamante ni moom la wax. Boo xoolee sax li nga xam ne mooy convocation boobu nga xam ne tey ñu bëri ñu ngi wax naan recel bi fan la jógee, ndax dafa génnee ci takk deri police bi wala ci kan la génnee. Man sax yaakaar naa yow loolu ba tey de, man am naa si ñaaw njort man bu baax a baax a baax, ñaaw njort, parce que politiciens yi sañ nañu lu nekk te ñeme nañ lu nekk te lu nekk la ñuy xalaat pour mën a manipuler li nga xam ne moom mooy askan bi. Man loolu am naa si ñaaw njort bu baax a baax a baax a baax ci loolee nga xamante ni moo jëm ci wàllum convocation boobee. Waaye nag ni nga xamante ne tamit noonu la ko waxee, yow kay bu fekkente ne tey jii dem nga tey jii ba nga xamante ni tey jii am nga loo dégg na la leer na yow yaa ngi woon ci loxol li nga xam ne moom mooy yoon, loxol yoon bu fekkente ne seen bët teggeekuwut ci yow, yaakaar naa ne boo nekkoon ci lu sérieux du ñu la wër ba tax ñu lay dóor li nga xamante ni moom mooy mandat d'arrêt boobu noonu. Waaye nag sëpp la ko bënn ma nga ca biir, waaye teel teel njëkk a wax jaru ko. Gis nga affaire yi li mu doon mooy gëm sa bopp rek. Gis nga mbir mi, soo gëmee sa bopp da ngay fexe nga nekk ci sa bopp, nga jéem a assumer sa li nga xam ne mooy responsabilité. Parce que gis nañ ne tey jii ñoom ñi nga xam ñoo fi nekkoon di ngand ngand lu naan kenn mënu ñoo xoxatal, kenn mënu ñoo tiital, kenn mënu te gars yi xoxataluñu leen, tiitaluñu leen. Justice moo nekk di def liggéeyam kese, du laneen. Ousmane Sonko tayu leen, Bassirou Diomaye Faye talu leen. Nga xool ko ci ki nga xamante ne rek moom mooy tamit ki nga xam ne moom mooy Kader Dia. Gis nga tey dóor nañ ko mandat de dépôt. Li ko waral mooy dafa wax lu waxuwut, te li ko ko yóbbee du lenn lu dul li nga xamante ne rek bëgg lu neex Bougane Gueye képp moo waral ñuy wax bay wax lu waxu ko. Tey soo dégloo tey Sen TV, seen grande gueule bi, boo ko seetaanoon nga xam ne daal da ngay toog mu yàgg, après da ngay yërëm tamit ñi nga xam ne moom mooy waa Sen TV, ndax ñoom Yàlla la ñuy jaamu wala Bougane Gueye la ñuy jaamu? C'est parce que li tax mooy boo xoolee tey jii seen plateau bi ni ñu ko defee, waa Bougane Gueye mooy ki nga xamante ni moom mooy potentiel adversaire Ousmane Sonko, mooy ki nga xam ne moom mooy corriger Ousmane Sonko. Su Ousmane Sonko waxee une heure, moom mooy wax une heure et demie, et cetera. Maanaam tey man jàpp naa ne sax Bougane Gueye, maanaam bêtises yi muy def ak erreur yi muy dugg këram googu noonu bokk ci muy ñooñee nga xam ne ñoom la teg ci këram gi, ñu koy taggal ay maamam, di ko raayal ginnaawam, bañ koo wax li nga xamante ni moom mooy dëgg gi. Te Bougane, xam ngeen ne ku bëgg ku koy jay la, ku bëgg ku koy tagg la, ndax nit ku rëy la, te nit ku rëy da ngay bëgg ku lay jay di la tagg. Bu ngeen xoolee sax am na benn vidéo boo xam ne mu ngi viral ci li nga xam mooy internet bi, moom mooy BMW boobee nga xamante ni mu ngi ko doon wane, di wane ne man la classe la, oto bu neex laay dugg, oto bu tooy laay dugg, kër gu rafet laa am, am naa alal. Maanaam daal yaaw yi moo neex ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye. Bu ngeen xoolee sax même ay parole am sax, ngeen xam ne kii yaawi kat dëgg la, li muy wax gëmu ci dara, waaye day yaawi, yaawi kat bu mag a mag la, moo waral li muy def yëpp mu di ko def, waaye amul leen loo xam ne lu mu ci gëm la. Parce que li muy wax, bu fekkonte ne gëm na ko, yow benn yow yaa ngay woo kilifa diine yi, nee nga ñoom ñëpp woo nañu la. Yow bu fekkante ne dañ la woo kay di la laaj li war a xew lan la, mais nga jox leen cër, Nga wodd say kàddu booy wax, waaye yow kàddu yoo xamante ni saaga, waxi xamadi, waxi reewande, wax yoo xamante ni yu tegginiwul la, waxi yarediku. Mais kooku bu fekkente ne yow tey ji yow nee nga kilifa diine da nga leen a bëgg, te ñoom am nañu yëg-yëg gu doyee na tey jii ba mbir mi dalee sa kaw, yëgati nañ seen téléphone woo la, nga jox leen cër, nga xam ne ñoom nag wax dëgg Yàlla kon ñu ngi lay topp, ñu ngi lay bàyyi xel. Waaye loolu yëpp day wane ne moom Bougane Gueye cohérent wul ak boppam, li muy wax gëmu ci dara dara dara. Suba bu ngoon li muy wax xamu ko, li muy wax gëmu ci dara. Maanaam Bougane Gueye bu ne la woon léegi léegi laa jóge añ, bu la neexee nga bañ koo gëm, parce que li muy wax gëmu ci dara. Su ko defee nag kon loolu nekk loo xamante ni lu am solo la, ñu war ko mën a bàyyi xel, xam ni jamono bii na askan bi ubbi seen bët, xippi seen i bët te xool te xam ñi nga xam ne Sénégal moo leen soxal ak ñi leen soxal ak ñi nga xam ne Sénégal soxalu leen. Kalaasu Bougane Gueye gii, ah, ay homme objet, naka lañ koy waxee sax, xaw ma sax naka lañ koy waxee, maanaam xaw ma naka laa ko mën a waxee, maanaam góoru wat bank daal mën nañ ko tuddee sax, góoru wat bank daal mën nañ ko tuddee noonu. Ah, nga xamante ni théâtre rek la ñuy nekk di def, gëmuñu li nga xam ne moom la ñuy def. Su ko defee loolu nekk loo xamante ni tey moom lañ doon indi, di leen jaajëfal bu baax, di leen kontaane. Mbokk yi, Khalil TV wéy leen di continuer di ko abonné, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.